Mbàkke Mbuub. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom landal, ku ci mel ne Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëñ Abdou Lahat ak Sëñ Abdou Lahat moom Sëriñ Mourtada ak mboolem seen doom yi nekk fii. Yaa ngi may laaj lu sëriñ bi def ci xam-xam. Jàpp naa ne loolu dana jafe lim, waaye ku xool Institut Al Azhar jamono ji nga xam ne ci la ko góor Yàlla di liggéey, Cheikh Mouhamadou Mourtada, yal nañu ko Yàlla fayal, 1974 ak léegi, te boobu mbooleem fu ñu samp école ci biir Sénégal, sëriñ bi moo daan lijjanti lu mu sori sori ak ay moyens yu néew, di paan ci yoon wi, xeetu paan wu nekk, ngir lan? Ndigale sëriñ bi mën a saa ci mboolem réew ma. Tey bari na barab yoo xam ne ba ñu fay dem ñoom ku jàng alxuraan newu fa. Tey mbooleem ñay taxawu diine ja ci Institut Al Azhar lañ bàyyeekoo. Xam nga ren ñu ngi xayma sax ci xayma bu mujj bi ci 100 000 dong yu fi nekk. 1960 jàngalekat, 400 et quelques institutions. Social nag lay def, ndax li dong yi bëri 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 na ci ñoo xam ne seeni wayjur dañoo néew doole, te nag dëkk ba toll na foo xam ne ku amul doo jàng. Bëri na ñu nekk Institut Al Azhar du ñu fay, dañ leen di jël en charge socialement, te it dañuy bokk ci les meilleurs élèves. Ndax kat dégg naa ne Cheikh Mamadou Mourtada moo doon wax ne xale yi dañ leen a waroon fay sax ñuy jàng. Kon bu ñu demee bañ leen di fay ay bourse, te jàpp naa ne fii bëri na ay étudiants, nit ñi war nañoo xam ne jàng amul lenn lu ko gën a doon priorité. Concours général daaw ak ren 2023, 10 prix yi nga xam ne dañ ko tegoon ci arab, 7 yëpp Institut Al Azhar moo ko jël. Ils ont les meilleurs résultats ci baccalauréat 2024 bi firnde la ci. Les meilleures mentions, très bien, bien, assez bien, les meilleurs du centre, les meilleurs élèves. Mais sëriñ bi sax dana def loo xam ne moom du ko yëg. Sëñ bi, xam nga ci ñu doon def baccalauréat ren bu laar bi, am na ci silmaxa boo xam ne am na bac ca Institut Al Azhar ba ñuy wax excellence ca garage Daaru Muxti, am na bac avec mention très bien, barke Cheikhul Khadim, te dafa sëgg. Gis nga série scientifique yi moom nag, damay wax ne dafa xam temps ak espace. Espace, xam na ne espace yëpp sunu borom ko moom, moo tax loo ko jox mu delloo ko sunu borom au service de l'éducation. Fii ci 30 promobile yi ña xam Touba, dañ ko jox foofu benn terrasse boo xam ne daf ko modifier, yëkkati ko, ne nañ ko def lycée d'excellence, installé fa laboratoire ak tous les moyens qu'il faut. Ça fait 3 ans. Tey fii may wax ak yéen, am na ñetti dong yu fa bàyyeekoo, ña nga école militaire de santé. Te xam ngeen ne yéen ñi jógee Sénégal, yaakaar naa ne concours yi gën a difficile ci réew ma ca la bokk. Am na fa ñetti promotion yoo xam ne am nañ fa ñetti dongo, ça fait 3 ans. Te ci fii ñu ko jox mu nekk ci kaw 30 bi, mënoon a def R plus 5 plus 6 ak ay magasin yu 100 mètres, mën na génne xaalis bu bari, mu def ko au service de l'éducation, te lépp di social. Tey xale yooyu bu ñu génnee ay médecins militaires la ñuy doon, waaye nag bu ñu génnee ci bloc opératoire bi, loo leen laaj ci seen diine ñu wax la ko, parce que foofu lañ leen jaaree. École polytechnique kasaalika na ko noonu. Fii may wax ak yéen, 12 hectares yi yaa ngi ko doon wax sànq, mooy boo wàccee autoroute bi, xaalis bu bari la ko jëndee, di fa naal cinq bâtiments. Bâtiment communication ca la bokk. Man nag, man maay ki nga xam ne maay garder groupe de communication bi nga xam ne moo nekk Touba. Sëriñ bi am na rajo boo xam ne c'est une rajo très écoutée. Sëriñ am soto ngi nii, du ma weddi, xam na ci dara ci Touba. Bu ngeen demee ci internet bi di ngeen ko jàpp. Waaye am na yeneen quatre fréquences yoo xam ne dañ ko jox à Saint-Louis, te Saint-Louis tourisme religieux, agro industrie fa la nekk ci université bi. À Bambey, fi ñu toll nii gën jaa néew génn na 120 agronomes yoo xam ne arabe lañ jàng, ñëw mu transformer leen en 4 ans, parce que seen licence État bi reconnaître na ko. Yaakaar naa sànq bi ñuy indi firnde bi muy wax ci Bamba Day bi 1988, pour l'adjoint au maire xam ne 1988 le conseil municipal bu New York à l'unanimité ànd ci décrété bés boobu di Bamba Day. Kon kasali ko xanaa fii waxaale wuñ ko. Kon ci France booba lañ génnee diplôme yi nga xam ne c'est des diplômes reconnus par l'État. 120 agronomes génn na leen, dugal leen ci biir secteur de l'emploi. Yaakaar naa bu ñuy wax employabilité ak solution yi, moom daf ci indi ay preuve. Xale yooyu, boo boolee ñi nga xam ne ñoo am licence ca Mbaaw ak ñi ko am Bambey, boo ñëwee ci lu toll ci 50 sociétés yu nekk Ndakaaru. Yaakaar naa joxe naa benn documentaire fii léegi, Oustaz Ndaw jox na ko sëñ Xarma. Bu ngeen ko liiree, di ngeen gis ne xale yooyu, sëñ bi daf leen a jëlee ci point A, yóbbu leen ci point Y. Tey ay ingénieur lañ yu inséré wu ci les plus grandes sociétés yu nekk foofu. Ñii, c'est des ingénieurs en ponts et chaussées. Bëri na ay points yu nekk Ndakaaru ñu koy taxaw. Boo demee, ka fa nekk di saytu liggéey ba, mu ngi génnee ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ci entreprise yu mag. Damay bañ a guddal ndax xam naa ne sëriñ bi la ñuy déglu, waaye bi ñuy ñëw fii rek lañ ma yóbbu fële ca Missira, weti hôpital Cheikhul Khadim ci Touba. Mu am fa barab boo xam ne dañu ko tabax ba mu sotti, sëriñ bi ne nañ ko def centre d'enseignement professionnel pour ñi nga xam ne dañoo am baccalauréat ak brevet. Bu ñëwee, mën nañ fa am BT, mën nañ fa am BTS. Waaye def ci yokk lu garaaw, nee na ñi nga xam ne dañoo jóge ci daara ji, yàgg fa, mokkal alxuraan, jàng xam-xam, pour nga jëlaat leen ñuy def cursus scolaire day jafe. Nañ ñëw en 6 mois, ñu tàggat leen ci ay métiers, ñu am métier, ñu insérer leen dans le tissu social. Moom foo ko fekk ci social lay liggéey. Maa ngi sant di gërëm, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Xayaan ko dégg.